Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ku yem ne Cheikh Tidiane, suñ ko bëggee waxtaanee, soo ma dégloo ma wax la lu bari loo xam ne mu ngi composé dundu Cheikh Tidiane ak jaar-jaaram, ndax lu ci nekk rek jox naa ko àq biñ ko war a jox ba lijjantee ko fi ñu ko war a lijjantee pour jox ko jaami Yàlla. Mu mel ni dañoo bëggoon a waxtaanee askanam. Suñu waxtaanee askanam, waxtaan juddoom ak sosoom ak jàngam. Suñ paree ñu waxtaanee tariqa bi Yàlla teg ci loxoom. Su ko guddi gi mayee, ñu waxtaan ci martaba bi nga xam ne nii moo wax ne inna lana martabatan qad tanaat fi ulwin ila haddin ya'rumu zikruhu wa isaauhu. Am nañ martaba boo xam ne egg na ci kawe. Cheikh Tidiane mu ne sañu ma ko wax, li ngeen mës a dégg ci man yépp du loola. Martaba boobu lay Ibnu Baaba naan wa baxda shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaami al aziz al muntaqa, maqaamuhu maktumun an kulli al wara siwa nabii wa ma waraahu wara. Maqaama boobu ak martaba boobu la ko bàyyi wax ne kutimta fi hadarati alxaqi laysa siwa almuxtaari yudrika la insun wala malakun, lakin tajalayta lil akwaani jumlatiha is anta anta wa minka fulku wal falak. Kon loolu mbir la moo xam ne su fi xajee dañ koy laal, waaye su fi xajul duñ ko laal. Waaye Cheikh Tidiane, soo buggee xam aw askanam, moom Cheikh Tidiane Ahmadu la tudd, baayam Muhammad la tudd. Bàyyi Cheikh Tidiane doo wax Muhammad bi dammil miimi laa, bal bi fatxil miimil awwal Muhammad aw bi fatxil miimayn. Muhammad moomu Muxtaar moo ko jur. Muxtaar moomu Ahmad moo ko jur. Kon Cheikh Tidiane boo xoolee maami ñetteelam lañ ko tudde. Ahmad boobu baayam Saalum la tudd. Kooku baayam Abul Iid la tudd. Abul Iid yi baayam mi ngi tudd Saalum encore. Saalum moom papa mu ngi tudd Abul Iidi. Abul Iidi papam mu ngi tudd Saalum encore. Kon Cheikh Tidiane ci maamam yi am na ñaar ñu ci tudd Saalimu. Dégg nga, kooku papaam mu ngi tudd Ahmad al Alawaani. Kooku papaam mu ngi tudd Ahmad ibnu Ali. Kooku papaam mu ngi tudd Abdullahi ibnu Abbas ibnu Abdul Jabbar ibnu Idrissa al Akbar ibnu Idrissa al Asqar. Idrissa moom Ishaq moo ko jur. Ishaq baayam mu ngi tudd Zeynul Abidina. Kooku baayam mu ngi tudd Ahmad, ñu ko doon ooyee an Nafsu Zakiya. Kooku baayam mu ngi tudd Abdullahi Kamil. Abdullahi Kamil Ahmad mii moom woote woon na ci jamonoom ne moom mooy Imaamul Mahdi, ndax yonentu moo ne sallallahu alayhi wa sallam Imaamul Mahdi turu baayam dafay bokk ak sama turu papa, moom i turam dafay bokk ak sama tur. Te comme moom Muhammad la tudd, baayam tudd Abdallah, te yonentu sa wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne Mahdi yi su ñëwee ci ay sëtam lay bokk. Kooku nag Hasanul Musanna moo ko jur. Hasanul Musanna Hasanu Sitti moo ko jur. Hasanu Sitti Aliyu ibnu Abi Talib ak soxnaam su baax suuf ñu wax Fatimata Zahra bintu Rasulillahi moo ko jur. Kon loolu mooy askan yonent bi sallallahu Cheikh na Ahmed Tidiane.
Muhammad ibn Abdallah ibn Abdul Mutalib, Hashim ibn Abdul Munaf, Xusay, Kilab, Murad, Kaab, Luway, Xaalib, Fer, Malik, Mudrikata, Kinanata, Ilyas, Nizar, Maat, Adnan. 20 maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne wa saxiihun bi annahu najlu Ibrahima alxalilu fa yàlla alxalaal. Dégg nga, wa ma baadahu nag bi qul fi rijaali. Kon boo xoolee Cheikhuna Tidiane yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam. Ci njëlbéenu mbiram moom dundul loolu, gëmu ko. Dafa dajeeg yonent bi, mu ne ko: "Hal ana min awlaadik? Ndax man say doom laa bokk?" Yonent bi ne ko: "Anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan." Yow kay maay sa, yow suma doom nga. Waaye ci ñetti yoon la ko jur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon ci la jur Cheikh Ahmed Tidiane. Moo tax yonent Yàlla Iisaa day wax ne xadara bii ñu nekk, ku ci judduwut, judduwaatoo ci rek, bokkoo ci. Suñ doom Seyda Khadija wax na sànq ne Baye Niass nee na: "Al aarifu indi man fana fi zaati maratan wa fana fi sifati maratayni aw salaasa." Kon Baye ngi bëgg nga juddu ñetti yoon. Moo tax mu ne la jeexal ci zaatu benn yoon, dawal xooli yonent bi muy melow Yàlla, nga jeex fa ñaari yoon mbaa ñetti yoon. Soo fa jaaree ñaari yoon, da nga xam tatawuraat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga jeex fa ñetti yoon. Soo paree, Baye dafa teg ne wa asbata al wujudu bil xaqaiqi salaas. Xaqaiq yi ñett lañ. Baye mu ne nga jël wujud bi nga labal ko ci ñetti xaqaiq yi. Am na lu mu waxu ca loola, lu mu ca noppi. Mu ne soo paree nga fexe gis wujud ba muy benn jëmm, nga sujjóotal jëmm jooju. Moo tax soxna Xadija wax na ne: fa yajibu lil muridi safaru illa man huwa kaamilul asri li yaquza anhu wa yata'addaba bayna yadayhi wa yata'akkada al umur الثلاثة المحمدية الأحمدية الإبراهيمية وإن خالف والديه عن ذلك. Moom la maa Ibra Fall jàngale ba mu dajeeg Baay ca néeg ba ndaw ba ca Kebbe, ñu fanaanee waxtaan, mu xam ne kii du Malick Fall mii baayam, du Ibra, du Babacar Fall may baayam, kii leneen la, kii keneen la. Fa innahu sha'nun min shu'unil haqqi. Fa baayaa, mu jaayanteeg moom, wa tabaahu, mu topp ko, wa talamaza ala yadayhi, mu yaru ci loxoom, wa ataahu kullahu wa kallahu wa kulliyatihi, mu jox ko léppam addunaam ba mu yi bàyyi soog ko siqatallahi wa man ahsanu min Allahi siqa. Mu bokk ci xamsa yi nga xam ne nii ñu bokk ci ahlul xilli wal aqdi. Doomu aadama su gisee njëriñ day dem ci loolu. Maam Tafsir Malick Fall, ña ko fekke woon jamono sax bàyyi lañ ko doon ooye, te booba Baye Niass ñëwagul, ñu wax ko Baye. Kon amoon na wilaaya, amoon na alquran, waaye bi Maam Ibra Fall dajeeg Baye Niass, dana xam ne lii xalqu la, lii xaqu la, lii amru la, lii xalqu la. Kon amroo xalqu du benn. Dana xàmmee ijaad ak imdaad, xàmmee wali bi ak nabi bi, xàmmee ijaad ak istimdaad. Mu xam ne kii imdaad la, mu dem seeti istimdaad ci Cheikh Ibrahim. Ndax Baye moo ne fa yajibu lil muridi safaru illa man huwa kaamilul waxti. Yow taalibe bi, dama ngi seeti kaamilul waxti, nga jaayanteeg moom. Ba Maam Ibra Fall demee jaamal, xam na ne xal alquran fa, njubam fa, shariatom fa, waaye kaamilul waxti newu fa. Ba mu demee ba yëg ne Baye mooy kaamilul waxti rek, dafa dagg lépp, comme ni ko monsieur waxee: saramtu kulla sadiqin kunta alifahu ila sadiqi alladi kaana fi qalbi maswaahu. Mboolem ku ma xamoon avant may xam Baye, bàyyi naa la. Bi ma xamee Baye, Baye rek laa xam. Kon ñu ngi ndokkeel góor gu mag goog, Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, xam ne bokkoon na ci xut bu jamono yi, loolu sikki new ci. Waaye waxtaan bi civilisé mooy nga tënk ko fi ñu la ko tënkaloo. Fi ñu ko tënkaloo mooy Cheikhna Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Kon wax naa la ay maamam ak i ay baayam, ba ci Fatimatu Zahra, ba ci Hassan ibn Ali, ba ci sax Adnaan mi nga xam ne mooy maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xel dana nangu nga ne ma kon fan la juddoo? Cheikh Ahmed Tidiane mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Ayni Maadi, ci 13 fan ci weeru safar. Loolu Baye moo ko wax. Borom xam-xam yi ne alxames la juddu, ñii ne 13 fan la juddu, ñii ne 18 fan. Waaye li Baye wax mooy 13 fan. Boo demee, mi ngi juddu 1735 ci atum milaadi, 1735. Loolu mooy tombeek Ci atam hijri yi 1150, atam 1150, c'est la Seydi Ahmad Tidiane gane àdduna. Bàyyi tënk na ko ne mawlidul xatmi aama naqsin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaaru wa taraba bayna al abayni najiba murqid al ayshi taxtahu al adaaw. La ko bàyyi tënkee, bàyyi xamal ñu ci biir wax ji ne ba Cheikh Tidiane, baayam ak yaayam ay milliardaire la ñoon, dañoo bëroon alal, borom xaalis la ñoon. Xamal ñu ne mu ngi dugg ci mawlidul xatmi. Gis nga miim, waaw, laam ak daal ak laam ak xaa ak ta ak miim, soo ko xisaabee daf lay jox 1150. Kon soo koy xisaab, alif gi nekk ci diggante daal bi ak laam bi doo ko jël. Mawlidul xatmi doo laal alif bi, ndax da ngay isqaat alif bi, xisaab lee mu jox la 1150. Bàyyi waxaat ne ama naqsin, naqsu tamit ñetti baat la: shin la ak xaafun ak nuunu. Shin 1000 la, xaaf gi 100, nun gi 50, muy 1150. Bàyyi kon bayti bi indi na fi ñaari taarix yu dëggal juddu Cheikhna Ahmad Tidiane. Mi ngi juddoo Ayn Maadi ci Algérie, Faas du cosaanam, waaye ci biir waxtaan bi da nga xam lu ko fi indi, da nga xam ne tamit wax na faa toog ndax ay maamam ñoo fa dëkk. Dégg nga, kon mi ngi génn àdduna ëllëg 1815, tombeeg 1230, atam 1230. 1735 ba 1815 boo ko calculé 80 ans la. 1150 ba 1230 boo ko calculé sens 80 at la. Fa bàyyi mu ne ba'dama haasha cheikhuna fa ahaamin shadda fi zaatihi bihi alburha radiyallahu taala anhu. Kooku mooy Cheikhuna Ahmadu Tidiane. Noonu la juddoo diggante baayam muy Muhammad ak yaayam Aïcha ibnu Muhammad Sanusi. Ñu dugal ko Alquran ne ko demal jàngi. Ki ko doon jàngal mu ngi tudd Muhammad ibnu Hamu ak Tidiane. Moo ne bàyyi mu ne xaafisu zikri wasta saabia aamin an shuyuqin min dunihim kuramaaw. Mokkal na Alquran bi muy am 7 at. Fi xale di dalee jàng foofu la Cheikhuna Tidiane mokkalee Alquran. Ba mokkalee Alquran tamit am na lu xew. Suma taqat nafsul imaami li ilmin, bàyyi mu ne yaa laha himmatun lahu aliyaahu. Mu dem jàngi xam-xam ak ànd ak bi jiddin wa ijtihaadin muqbilan lil ilahi, jublu Yàlla, amul dara lu muy gestu. Laa yaltafitu an ay garadin min agradi dunya, innama huwa muqabilan li rabbihi tabaraka wa taala, hatta haza ma haza min alkamali wa hatta haza ma haza min almaratib, fa saara qutban faridan fi lmaqamati. Loolu lu ko ko may mooy dogu bi mu amee xam-xam ba jéggi dayoo. Bàyyi mu ne xaasa cheikhi buhura kulla ulumi. Cheikh Tidiane xam-xam yëpp, xam-xam yëpp daf ko maîtriser. Dafa jàng xam-xam ca dëgg-dëgg, du xam-xamu naqlu ak xam-xamu aqlu. Aaliman maxquul al ulumi wa manqulan wa yufta fi qalbihi adwa. Nga déggee ci ne bi mu amee ci dundam googu, bi mu amee 15 ans, papaam daf ko takkal soxna. Bàyyi mu ne zawaja cheikhu aslahu baada darkin xasta sawnin hakaza al hunafaaw. Baada darkin, bi mu demee ba jot nekk mu kalaf, baa ji takkal ko soxna, bëgg adduna bi kenn du tuumaal Cheikh Tidiane benn baat du ko tilimal. Waaye 15 ans la ko may jabar. Balaa at mi di jeex, Cheikh Tidiane tàggoo nag ndaw si. Ndaw si mu ngi tudd Khadijatu ibnu Abdul Xaadir al Adalasi. Gis nga Cheikh Tidiane ci dundam bi ñetti soxna rek la mas a denc. Kii bàyyam moo ko ko mayoon, waaye laata bàyyam di génn àdduna tàggoo nañ. Lu tax? Li annaha turidu wisaadata wa cheikhu yuridu siyaadata. Ñoom ñaar, kii noflaay la bëgg ak noos, Cheikh Tidiane bëggutoon loolu. Waaye ca déwén sa nattu bu rëy dal ko moom Cheikh na Tidiane.
Nattu bi mooy lan? Mooy baayam génn àdduna ak yaayam ci benn bés. Ñii ne kii dafa dee ci suba gi, ci yoor yoor bi keneen ki génn àdduna. Mu yaayam ak baayam yëpp génn àdduna ci benn feebar. Cheikhuna Tijaani suul leen, denc leen, suturaal leen ci benn pax, tàggoog jabar ji, jël ay kàggam, ay bagaasam ak ay yéreem, génn Aynu Maadi ne mu ngi dem topp àll bi di wëndeelu, di ut xam-xam ci góori Yàlla yi. Ku dégg ñu ne waliyu nga rek, mu dem seeti la. Ba mu demee Égypte, dajeeg Kurdi yu, mu ne ko: "Man de gisoon naa la, fa kuntu nuaasan wa talabtu minka an taj'alani zahaban. Gisoon naa la ma nekkoon përëm, ba bëgg nga changé ma, def ma wurus." Kurdi yi ne ko: "Walaka aksara min zalik, loolu nga bëgg am nga lu ko ëpp." Cheikh Tidiane li mu bëggoon mooy xutbaaniyatul uzma, loolu doon wër, waaye Yàlla may na ko lu ëppoon xutbaaniyatul uzma. Mu continuer nag di wër ci góori jamono yi, dégg nga, mu ne ko am nga maqaama moo xam ne moo ëpp doole maqaamu imaamu Chazali. Est-ce que xam nga kan mooy imaamu Chazali radiyallahu taala anhu? Moom Chazali daan na bàkku naan ne: "Man de samay njëlbeen ci benn géej laa doon naan, waaye tey maa ngi naan ci 10 géej." Imaamu Chazali maqaamaam moo ëpp doole maqaama Abdusalaam ibn Misis. Te Abdusalaam ibn Misis, Cheikh Ahmed Tidiane sa njëlbeenam booba tariqa ñëwagut ci moom, su daan dem ziyaare ji ko, day dem ba tiim xabru bi. Yàlla may ko mu nekk. Moo tax bàyyi mu ne: "Iza aradta nayla izzin shamiqin, iza aradta nayla izzin shamiqin faltumsikanna bi isami mashayiq." Yow boo bëggee dund, dund bu noobul, dund bu am jàmm, dund bu mucc ay, xoolal sëriñ si nga jàpp si seen buum yi. Mais dañ ko laaj buum yi ban buum moo ci gën a jege Yàlla? Mu ne: "Wa xayru shuyuuxi dëhri bil itlaaqi imaamuna tijaani zul axlaaq, barzaqu kullu aarifin wa usun lahum wa yanbuun wa huwa sams." Cheikh Tidiane mooy barzaq bépp aarif. Yàlla daf ko may sax maqaama mi muy dem rek, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne daganu ci kenn mu laxas dem ci benn jàkk di jaamu Yàlla lu dul masjidu haram wa masjidi haza wa masjidil aqsa, sama juma masjidul haram ak sama jàkk ji. Yonent bi nag jàkkaam mooy Cheikh Tidiane, mooy jàkkee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag beneen affaire la, du ñëpp cay toll, waaye jàkkee yonent bi mooy wilaayatu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masjidu haram mooy nubuwatu, kon masjidu bu sori ba mooy xilaafatu. Wa jaa rajulun min aqsa al madinati, wa jaa rajulun min aqsa al madinati, mooy fa kazab. Yàlla mu ne yónni naa ci yéen ñaari nit, fa kazabuhuma fa azazna bi salisin fa qaalu inna ilaykum mursaluna. Mu yónniwaat keneen, wa jaa rajulun min aqsa al madinati, kooku ñëw jógee fu sori, te kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Li nga xamoon ne lëjoon na ci nubuwatu wilaaya yëpp, bi Baay Ñas ñëwee daf koo leeral. Mu ne: "Tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridin li wasla xaq bil xaq." Bàyyi na egg ci Yàlla rek moo jafe woon, te ba ma ñëwee tàllal naa sama buum gi, képp ku ci jàpp rek egg ci Yàlla. Wusulu jameel masikina bi abliya taxaqaqahu man lam yukazib bi rabbiya. Wa jawbi fayaafin fi lmaarifi lam turam wa qad qasura al aqtaabu an darki sahwiya bi fadli ilahi naasi jalla jalaaluhu wa hubbi rasulillahi taa nabiya. Bàyyi mu ne Yàlla may na ma képp ku téye sama buum gi egg ci Yàlla. Kon li ba des rek mooy nan la ñuy def ba téye ci buumu Baay. Fala arifun illa bi baabiya waaqifun ujiru wa asqil qawma turan bi faydati. Mooy faydu Cheikh Ibrahim boobu. Kon Cheikh na Ahmed Tidiane yi bi muy juddu sax, Cheikh Tidiane am na mag bu jigéen, am rakk bu góor, kon mu nekk seen barsax, nekk seen diggante. Nubuwa taxaw, wilaaya taxaw, xilaafa taxaw. Cheikh Tidiane nekk wilaayatu, nekk si diggante si nubuwa ak xilaafa. Dégg nga, mu nekk barsaxu kulli aarifin. Lépp lu jógee ko ci nubuwa war a dem ci wilaaya, Cheikh Tidiane lay jaar. Lu jógee ko ci xilaafa war a dem ci nubuwa, Cheikh Tidiane lay jaar. Mu nekk seen barsax. Kon rajul kooku noonu, nit kooku Dañuy wax nii rek ci kaw di dem, waaye du lu nit mën a wax sa xaqiqatan dëgg-dëgg. Man mooy moom mooy ko masa bàyyi ne ko kenn xamula ku timte fil xadaraat. Faw nga xam xadaraat yi lan la, ñaata xadaraat moo am, ak xadara bu nekk lan la fa Cheikh Tidiane wàccee ba kenn xàmmeew ko, lan la wàccee ci xadara ba sa topp ba xadaraat yi jeex muy juróom. Bàyyi na ko kutimta fil xadaraat yi laysa siwal muxtaar yudrika la insun wala malakun lakin tajallayta lil akwaani. Bi nga bëggee jëriñ doomu aadama yi, da ngaa jéggi gaa yi pour beneen solution pour jaar fa pour jëriñ doomu aadama yi. Tajallayta lil akwaani jumlatiha is anta anta wa minka al fulku wal fulk. Macha Allah, maam mu ne inni bi mathika asku. Dégg nga, mu ne Baye Niass ne man dem naa ba gis ne sax yow Cheikh Tidiane tagg la jaamu Yàlla. Man su ma bëggee jaamu Yàlla dama lay tagg, parce que tagg la mooy sàngara si nga xam ne su ma ciy naan damay màndi. Dégg nga, ndax Cheikh Tidiane li mu doon nit mënu koo wax. Baye bi mu demee ba bëgg koy wax, daf ne ko Cheikh Tidiane mii sultaanul wilayati, miftaahul wilayati, baabul wilayati. Dégg nga, mu bari ko barke.
الولاية سلطان الولاية، باب للولاية، مفتاح الولايات. Baay ne Cheikh Tidiane ختم الولاية، سلطان الولاية، باب للولاية، مفتاح الولايات.
Waaw, kon kooku rëy na de. Wilaaya nag soo ko bëggee xam ak wali yi duñ benn. Mu ngi mel ni présidence ak président. Présidence bi moom fa lay des, kii nii su jógee ko keneen ñëw toog, ndax am na ku fa newoon moom mu ñëw toog. Waaye soo ñëwee yow da ngay changé tur, waaye dem bi utek del si bee jaaxal foo di soo daan moolu mag yu tàmm ngàmbal. Kon Cheikh na Tidiane yi radiyallahu taala anhu, bi mu amee 21 at, lépp luy nit di xam, bàyyi mu ne xaama ak kin la Cheikh Tidiane pare ci lépp lu mu doon jàng, lépp lu mu doon xam mu pare ci. Yàlla dimbale ko nag bi mu amee 36 ans, xiina lam yabqa lil imaami maraamun xayra zawlil uruji. Cheikh Tidiane booba li muy naan yëpp naan na ko, li muy lekk yëpp lekk na ko. Dem na ba egg foo xam ne benn wëlli Yàlla ma su faa egg. Léegi nag mu ne maamam lay seeti, ziyaara ji Cheikh Tidiane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee jaar na Màkka, jaar Hindi. Li ci am solo rek, ziyaar na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp si dëpp jaar Challala ak Abi Samkoon, dugg fa xalwaam gu rëy googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, wa dax kulla shuyuuxika wa zar ana murabbika wa cheikhika al abar, jox ko tariqa bi muy Fatiha, istighfar ak salaatul fatiha. Boobu mu ngi am 46 ans, adadul waliyu la am, adadul waliyu, mu nekk waliyan kaamilan. Mu jox ko tariqa bi ne ko dax anka kulla shuyuuxika, mboolem sëriñ boo mas a jaar bàyyi bàyyi ne fatruk anka kulla azkara qawmin haaka wirdi inni alayya rajaaw.
فاتركا عنك كل أذكار قوم هاك وردي إني علي رجاء. فاتركا عنك كل أذكار قوم هاك وردي إني علي رجاء. ثم دامت سحائب نور تترى.
Mu jox ko tariqa bii muy tariqatu al tijaniya al muhammadiya al ahmadiya al ibrahimiya al anafiya. Bàyyi tariqa bi, bàyyi mu ne tariqun tuxfal jaraimu kulliha wa walijuha fi illiyina muwallad. Tariqa la boo xam ne boo ci dugg rek amatoo benn problème, Yàlla baal na la say mboolemi bàkkaar, te ëllëg yaa ngi dëkk ci illiyina jinaan yi ngay dëkk. Yal na Yàlla boobu la ñu min ahli hazihi tariqati. Moo tax tariqa boobu nag mu jox ko Fatiha, astaghfirullah, boo Cheikh Tidiane mu ngi am 46 ans. Ca déwén sa, ca gannaaw déwén sa ba 4 at, mu jox ko laa ilaaha illallah, muy istighfar, salaatul fatihi, laa ilaaha illallah. Mooy tariqa boo xam ne nii Cheikh Tidiane yonent bi nee na ko ku ko jàpp rek dem aljana. Tariqa bi ku ko jàpp rek dem aljana. Cheikh Tidiane nag ci jamono boobu la dugg ci maqaamam xutbu zaman. Bi mu nekkee xutbu zaman, mu ilif zaman yépp. Nit mën ngaa nekk xutbu zaman, Ilif jamono bi yëpp, waaye fekk dana am ñoo xam ne doyoo leen. Cheikh Tidiane ni mu nekkee xutbu zaman, noonu la nekkee kaafi zaman, mu doy jamono bi yëpp. Mën nga doy jamono bi, waaye fekk ci biir jamono am na ñuy diingantante ak yow. Cheikh Tidiane ñëw nekk aali zaman, xutbu zaman la, kaafi zaman la, aali zaman la. Jàppal, yow miy déglu ba nga xam dëgg-dëgg Cheikh Tidiane. Dama wax ne boo xisaabee xutbu zaman 240 la lay jox, ndax xutbu 111 la, zaman 129. Boo xisaabee kaafi zaman 240 la lay jox. Boo xisaabee aali zaman 240 la lay jox. Kooku mooy Cheikh na Ahmed Tidiane. Kon moo tax moo indi tariqa istighfar. Damay wax ne Cheikh Tidiane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la donn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimul wilaaya, mu xaatimul nubuwwati. Cheikh Tidiane mooy xaatimul wilaayati. Ibn Arabi Xaatimi rek moo doon jéem a fëgg dënnam ne bina xatama Allahu wilayatu fantahat fala yakunu wilaya baati wa ma faaza bil xatmi lazi li Muhammadin min ummati wal ilmu ila ana waxti. Mu tëdd nelaw, Xaatif ne ko: laysa laka ma tamanayta wa zananta, innama huwa li waliyun fi axiri zamani madfunun bi Faas. Bu dee sax wali yow Faas dañ koy suul. Mu ne keroog laa commencé di def samay pexe pour xam ci waa ji dara, ba bés penc xamalu ma ko dara. Fa salamtul umura ila xaaliqiha, man mu noppi. Kon Cheikh Tidiane, yonent bi mooy xaatimu nubuwwati, Cheikh Tidiane mooy xaatimul wilaaya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëbb mboolem yonent yi. Yonent Yàlla Ibrahim, ba mu buggee lakk ca safara sa, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, xaqiqatul muhammadiya moo tax lakkut. Yonent Yàlla Nuuhun, ba mu buggee lakk ca di ndox ma, xaqiqatul muhammadiya moo ko suul. Yonent Yàlla Moussa ca baxru xalsuum, xaqiqatul muhammadiya moo ko suul. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Yonent Yàlla Isa, Muhammad moo ko suul. Kon yonent Yàlla Muhammad mooy tëbb mboolem yonent yi. Noonu la Cheikh Tidiane di tëbbee mboolem wuli Yàlla. Moo tax mu ne ruuxi wa ruuxu rasulillahi ka haataani, ruuxuhu tammudul anbiya wal mursalina wa ruuxi tammudul awliya wal aarifina. Ñu bëri nag suñ koy wax dañ naan Cheikh Tidiane mu ne ruuxi wa ruuxu rasulillahi ka haataani. Du nii de, nii la, ñaari baaraam nii la, parce que yii dañoo ëppante, yii ñoo toll. Noonu la Cheikh Tidiane doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey wilaya ñaar la, dafa am wilaya am ak wilaya xaas. Wilaya xaas mi ngi jógee ko ci yonent Yàlla Muhammad yem ci Cheikh Tidiane. Wilaya am mi ngi jógee ko ci Adama yem ci yonent Yàlla Isa. Moom lay bàyyi di wax ne fa tumsi rijaalu diini bi zilli rahatin wa izzin wa tamjidin wa bilhaqi ahlanu fa yaatihi almasihu wa rijaalu rijaaluhu bi diini imam alhashimi yatadayyanu hunalika amma alfaydu la shakka lan tara siwa arifi billahi wa sar'u mutqinun fa yaxtimu Isa wala takunu wilaya buayda mamati ruux wal xayru yadfal. Kon Isa mooy tëj wilayatul ham. Bu ñëwee day nekk waliyan fi ummati Muhammadin wala yakunu nabiyan, ndax ñaari yonentu mënuñ fi nekk. Law kaana fiihima alihatu illa Allahi la fasadata. Benn wali mooy am, benn yonentu mooy am, muy Muhammad. Isa ñëw nekk fardun min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moo tax Baye radiyallahu taala anhu mu jàngal ñu ne yusalli bihi l-mahdi fa yaa fawza ummatin ya'uhum taa wa Isa wa aluhu. Xam nga tey ci faydu bi wala ci réew mi wootee mahdi yu bari na, waaye malak bi li ci bàyyi wax rek urajji liqaa al mahdi xawlan wa murshidan kullu waqtin fi lidaayi majaalu. Kon taalibe Cheikh Ibrahima lay nekk, naasiril xaq bil xaq lay liggéey, suñ mbokkum taalibe tamit lay doon. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te diinaam ji mooy diine bi gën a jàppandi ci diine yi. Diine yu njëkk yi, bu la sobe laalee sa mbubu, nooy def? Da ngay dagg li sobe bi nekk.
Utaat beneen morceau bu set gas. Loolu méttiwul. Yonent Yàlla Muhammad, bu la diine ji bu soobee laale sa mbubu, nooy def? Iza ta'ayyanat najaasatu xusila mahalluha. Fekkee fi ngeen tabasat bu lëntee, xusila sawbu kulluhu, raxasal lépp nga omo ko, weer ko, bu subaa mën nga ko sol. Jamono yu njëkk ya, yonent bi fi mu nekk rek mooy am jàkk, ku bëgg a julli foofu ngay dem. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla defal na ma suuf si muy jàkk. Tariqa Cheikh Tidiane bi tamit noonu la gën a yombee yeneen tariqa yi. Yeneen tariqa yi, boo soboon ba jël ko, balaa ngaa wird da nga julli nangami rakk, soo paree da nga jàng nangami si Alquran. Soo fa nekkee sax fa di wirde, di wirde, di wirde, boo yàggul yow balaa ngaa pare sax dem laal si. Tariqa Cheikh Tidiane, istighfar 100, salatul fatihi 100, laa ilaaha illallaah 100, suba ak ngoon. Mën nga ko def sax ci 5 minute ñu manqué. Kon tariqaam bi, ni diine yonent bi gënee jàppandi ci yeneen diine yi, noonu la tariqa Cheikh gënee jàppandi ci yeneen tariqa yi, ndax tariqa la boo xam ne nii boo fay egg rek egg ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit, diinaam bi moo gën a tasaaroo ci mboolem diine yonent yi, ne Isa, ne Moussa, ne Muhammad, ak ku mën a doon sa diine ji, diine Muhammad moo gën a tasaaroo. Ndax yonent yi njëkk yëpp bu ñu naan inni yaa qawmi inni rasulullahi ilaykum, yaa qawmi la ñuy wax. Moussa loolu la wax, Isa loolu la wax, Nuhun loolu la wax, ñoom ñëpp yaa qawmi la ñuy wax, yéen samay nit. Kee moom inna arsalnaaka kaafatan linnaasi basiran wa nasira. Cheikh Tidiane tamit tariqaam bi mu ñëwee, mboolem tariqa bu doon am ci àdduna, tariqa Cheikh Tidiane bi mu ñëwee moo gën a tasaaroo tariqa boobu. Ndax tariqa Cheikh Tidiane daanaka mën ngaa wax ne continent yëpp dugg na fa. Mën ngaa wax ne àdduna bi fu mu nekk rek naasiril xaq bil xaq egg na fépp. Foo dégg ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, soo gesoo gis foofu naasiril xaq bil xaq. Kon yal na Yàlla fayal ñu Cheikh na Tidiane. Tariqa Cheikh Tidiane bi tamit, diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp boromi xam-xam, ëpp ay kàngaam, ëpp góor. Ndax diine joo xam ne nii Aboubacar mi ngi ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ci Alquran: wa yatajannabuha al atqa alladi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiqaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Ku mel ne Omar, xam ne yonent moo ne maa salaka Omar fajjan illa wa salaka seytaan fajjan xayra fajjihi. Waxtu Omar doxee ci yoon rek, seytaan yi dana daw ci yoon woowu ba ko ba Omar jàll du fa aw. Yonent tuddee ko siraaju ahlil jannati. Ku mel ne Ousmane ibn Affan, yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa dara Ousmane maa faala ba'da yawmi. Yonent bi toog na ak sahaaba yi, luppam yi di feeñ. Babacar ñëw, yonent bi defaru ko. Omar ñëw toog, yonent bi defaru ko. Ousmane ñëw toog, yonent bi bi mu gis Ousmane di ñëw rek mu defar mbubbam mi. Aïcha ne ko radiyallahu anha: luy lii? Aboubacar ngi toog changé wo, Omar a ngi toog changé wo, Ousmane ñëw nga changé. Mu ne ko luy tee ba duma rus ki nga xam ne sax malaaka yi dañ ko rus? Kooku mooy Zinurayni. Ba àdduna sosoo ba léegi moom rek moo mas a denc ñaari doom yonent. Yonent may ko doom mu génn àdduna, mu mayaat ko doomam mu génn àdduna, ñu tuddee ko Zunurayni, ndax ñaari deret yonent bi muy denc sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, borom xam-xam bu toll noonu, xam ne xëy na rek dajeeg benn saxaaba, mu ne ko noo def, kayfa asbaxta? Mu ne ko asbaxtu uhibbul as, kayfa asbaxta, lan nga fanaane? Mu ne maa ngi fi rek akrahul xaq, di bañ dëgg. Dégg nga, wa uhibbul fitnata, di bëgg fitna. Yàlla may ma ci àdduna loo xam ne moom Yàlla sax amul ko. Ma nekk fi rek di dëggal yahuudi ak nasaraan yi, lu ñu wax rek dëgg la. Omar ne nañ ko rey parce que kii dafa murtad. Bi nga xamee ne dañ ko rey, dogu ci Ali ñëw, mu ne ko déggal li kii wax, waa ji répété. Ali ne ko ñun ñëpp ci loolu lañ nekk. Maa ngi fi di bañ dëgg, dëgg mooy dee, almawtu xaqun, te daa doomu aadama yëpp ko si. Ñaareel bi, am naa ci àdduna lu Yàlla amul, mooy ndey ak baay. Mu ne ko ndey ak baay kenn amu, Yàlla amu ko, te ñun ñëpp am nañ. Maa ngi bëgg fitna. Mu ne ko mooy sa jabar yi ak sa doom yi, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne inna min azwajikum wa awlaadikum fitna. Am na ci seen jabar yi ak seen doom yi seen fitna leen, te ku nekk ci ñu ne bëgg na doomam, amul ku ko matee ba bëggoo sa doom.
Mu ne ko maa ngi julli ji jàpp nga jàpp. Mu ne ko waaw, salaatu ala nabi julli la te jarul jàpp. Omar ne ko yàlla yàlla alak àdduna boo xam ne Ali nekk. Kon ban diine ak ban yonentu moo mas a màng sahaaba yi mel ni sahaaba yonentu bi? Amut. Waaye tariqa Cheikh Tidiane tamit, góor yàlla yi ci nekk, amul beneen tariqa buñ nekk, amul beneen tariqa buñ nekk. Tariqa bu mel ni Ali Tamasin, moom daan dagg ay tàndarma ca Tamasin yi, sànni ko rek mu dal ci malaan ak Cheikh Tidiane bi, mu ne Baxluuli ak Tamasin. Ku leen gis rek am na nga jaatul lazzaat, mucc na ci safara. Te bàyyi seddal na ko ne yow min jinni haulaay ci ñooñu nga bokk. Ba mu ko waxee ne dogal taxaw, ku leen gis yaramam araam na safara. Kon góor gii ñu doon waxtaanee mën naa nekk exemple ci doomu aadama yëpp. Mooy ba mu gisee dëgg rek, askan tënku ko, baay tënku ko, yaay tënku ko, deret tënku ko, dafa gis dëgg rek dem. Yal na Yàlla li bàyyi wax: arana Allahu alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arana albatila batilan warzuqna ijtinaabahu. Yal na Yàlla wan ñu dëgg te xamal ñu lii dëgg la te dimbale ñu ñu ànd ak dëgg boobu, wan ñu caaxaan te xamal ñu lii caaxaan la te musal ñu si caaxaan boobu. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ci tënk, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, wax naa la jàngam, wax naa la ay maamam ak i baayam benn par benn, wax naa la it ki ko jàngal Alquran, wax naa la it xam-xamam ni mu ko jànge, wax naa la kañ la ko tariqa bi dikkal ak num ko ko joxee, ak kañ la dem Makka, ak kañ la ñi si dugg ci xalwaam nga. Lu mu amee 46 ans dugg xalwaam nga, jot tariqa bi 50 ans ci ëllëg sa ñeenteeli at sa gannaaw. Bi mu amee 63 ans la am maqaamam xatmiya. Wa fi muharrami xada xawshan rashidan xalifatan an muhayminin majidi. Mu yëg ci maqaamam xatmiya, génn fa dugg ci maqaamam fardaniya, am te ñaar fanweeri fan ak nangam, wa ba'da shahrin wa layaalin, dugg ci maqaamam katmiya. Dégg nga, ci katmiyatu googu nag ci la génnee àdduna, muy 18 fan ci weeru safar. C'est que tijaan yi ñooy nelaw rek de, waaye 18 fan seen alal la, ndax si la Cheikh Tidiane jot lépp lu mu am ci Yàlla, dugg ci maqaamam boobu nga xam ne maqaamam gënu, maqaama gënu koy rey. Li bàyyi ñu naan xaqiqatu sirril kawni saani mukawwinin wa xaatimatul afraadi fardan musawiya tanawatuhu fi hadarati alqudsiyati mudiran li kaasati maarifi saaqiya. Moom Cheikh Ahmed Tidiane. Dégg nga, mu des ma wax la ñaari baat. Moo ne Cheikh Tidiane, téere yi bëri dañuy wax ne Cheikh Tidiane ñaari doom la am, Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib. Te boo demee ci téere bu ñuy wax Chamail, te imaamu Sukayri ji bind ko, moom saxal na foofu ne Cheikh Tidiane amoon na 10 doom. Boo demee ci Ibnu Ajun, moom saxal na ne Cheikh Tidiane amoon na juróom-ñetti doom. Boo demee ci téere bu ñuy wax Al Adwa, moom saxal na foofu ne Cheikh Tidiane amoon na 11 doom. Amoon na juróom-ñaari doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen. Dégg nga, soxnaam si njëkk sax wax naa leen mooy Xadijatu, amul doom. Ñaareel ba mu am Mabruuk ak Mubaarak. Dégg nga, Cheikh Tidiane mu ngi taawloo ku ñuy wax Mouhamadul Habib al Awwal. Am na doom bu tudd Xalifatu, am na doom bu tudd Ismaïl, am na doom bu tudd Muxtaar, am na ku tudd Mouhamadul Habib Sani ak Mouhamadul Kabir. Ñaar ñii la dundale. Amaan na beneen doom boo xam ne caatam la woon, Abdallahi la ko tuddee. Ñii ñëpp dañoo génn àdduna, waaye ci dundu Cheikh Tidiane. Amoon na ay doom yu jigéen, ku ñuy wax Xadijatu ak ku ñuy wax Saadiyatu ak ku ñuy wax Zeynab ak ku ñuy wax Fatima. Ñi ñëpp ay doomam la ñoon, waaye Yàlla dafa def ñëpp génn àdduna ci dundam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal ñu nekk ñu ñëpp taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Waaye nañ nekkee taalibe Cheikh Tidiane ci kër Baye Niass, ndax Cheikh Tidiane ay branche, Baye benn la ci branche yooyu noonu. Moom wax na ne Hamaltu sirra xaatimal wilayati, jamaatu bayna shawqi wa dirayati, ansadani lisaanu haalil jaari tahaddusan bi nafaati baari, imtala al awdu wa qala qadni mahlan ruwaydan qad malaktu bani qad qasani bil ilmi.
الولاية جمعت بين الصرخ والدراية، بين أنبدني لسان الجاري تهدفا نفعت البحر. امتلأ الأرض وقال قدني مهدا رؤيدا قد ملأت بطني، قد خذني بالعلم وتصريف إن قلت كن يكن بلا تصريف باي.
Bila taswif. In qultu kun yakun bila taswif, lakinnani ittaxastuhu wakilan ta'adduban faxtaarani qalilan, fa qultu la ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu, fa faada minni sirruhu wala ahadun yaqsiduni ma arafa allahu samad. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm mbooloo mi nga xam ne ahbaabu Cheikh Ibrahima Fall. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw na ci këram, génn demaat, di dugg di demaat. Yonent bi ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Damaa xam ne su bés pencee maa yow duñ bokk fuñ dëkk, ndax sa mbaax gi man yegguma fa, ma bëgg laa xool léegi, li ma lay xool mu doy ma." Mu ne ko: "Almaru ma'a man ahabba." Ku nekk ak ki nga bëgg ngay ànd ak. Kon yéen ñi bëgg Maam Ibra Fall, ñun ñëpp ànd nañoo yéen ci loolu, wala ci leen ñu fekk ñun tamit ñu bokk ko bëgg. Ndax Anas mu ne moom bëgg na yonent bi, bëgg Aboubacar, bëgg Omar, bëgg Ousmane. Ñun bëgg nañ Cheikh Ibrahima Niass, bëgg Sëriñ Aliou Cissé, bëgg Bakary Sëriñ Mbaye, bëgg Sëriñ Ousmane Ndiaye, bëgg Maam Ibra Fall ba tàntal ko. Yal na Yàlla defal leen tawfiq. Jigéen ñi feelu leen ne leen ñun tamit ba naatu Cheikh Ibrahima Fall la ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, yéen kawe ngeen. Yal na Yàlla barkeel seen yëngatu ak seen dal. Ñu ngi sant muqaddam yi fi teew yépp, di gërëm suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne dafa participer suñu dund, joué ci rôle boo xam ne nii rôle bu mag la te kawe te yaatu te rëy. Te ñu ngi ñaan Yàlla fay ko, Yàlla dundal ko te barkeel ko. Lépp loo xam ne ñun yéene nañ ko ko, Yàlla na ko dal, ndax lu yiw ak mbaax rek lañ ko yëg ci jëmmal boppam ji ak ci njabootam. Di ñaan Yàlla nangu ñaanam yépp, di nuyu ay bokkam, di nuyu Ibrahima Fall Jamil mi nga xam ne mooy président asos, di gërëm bu baax ñi nga xam ne nii ñu ngi ci tànt bi, te bañ déggee ne may def waxtaan rek lañ bàyyi lépp ñëw. Ñu ngi gërëm Oustaz Ibrahima Cissé, Oustaz Mouhamadul Bari, Oustaz Mohamed Samb, Oustaz Alhaji Keita, Oustaz Yaba Cissé, Cheikh Ousseynou, Cheikh Ousmane, Cheikh Hassan, Cheikh Mari, ak képp koo xam ne nii dagg nga say itte rek ñëw teewee bés bi, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.